Di jàng lislaam, lislaam moo la ko digal, Yàlla moo la ko digal, mooy di woote di jëmee ci yoon Yàlla. Yàlla sax wax na ko ci Alquran: kan moo gi rafet kaddu ki woote jëmee ci Yàlla?
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Kan moo gën rafet kaddu ki woote jëmee ci Yàlla? Ñaat la nit ñi di woote di jëmee leneen? Ñaata la nit ñi di woote di jëmee ci leneen? Ñaata? Maa ngi laajte, nun de lu ñuy def mooy woote jëmee ci Yàlla. Maa ngi laajte kan? Maa ngi laajte ndax woote jëmee ci Yàlla ndax dafa baaxut? Woote jëmee ci Yàlla dafa rafetut? Kana du Yàlla ñu bind? Kana Yàlla moom tul ay jaamam? Yàlla na nee na yéen ñi di woote nag, ñi gën rafet kaddu ci yéen mooy ñi woote jëmee ci nun, jëmee ci nun Yàlla. Allahu akbar, moo fi gën rafet kaddu. Nun nag loolu rek la ñuy def. Loolu ngeen di dégg ñu ko tuddee liggéey Cheikh Bassane Mbacké.
Fii njub rek moo fi nekk, daara ji njub rek moo fi nekk, dëgg rek moo fi nekk. Képp ku bëgg sa doom baax, bàyyi ko mu ñëw si daara ji. Képp ku bëgg sa doom jub, bàyyi ko mu ñëw si daara ji. Laajunu kenn dara, sa sunu kenn dara. Ku fi ñëw kay, boo amee sa xel nga topp ndigal, bàyyi tere, yow daa xam ni fii nga ñëw nii ak fa nga nekkoon sore yoonam. Kon yal na nu Yàlla sàmmal, sàmm mbooloo mi jullit. Yàlla na nu Yàlla jubalal, jubal mbooloo mi jullit si daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.